Gisee tey sang bi am na naka lay ziyaara fi ak nan la fi dugg see. Mbooloo maa ngi fees dell ci biir.
Muntaxa mata yuqan landi mata yuqan min jo Muntaxa mata yuqan min jo Sabaay mata yuqan min ja Muntaxa mata yuqan min jo.
من الكرامات ولي كان مؤمنا بقدر وكل من كان مؤمنا
بقدر
وكل من كان
مؤمنا بقدر
وكل من كان
مؤمنا بقدر
وكل من
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal ak bu baax a baax, di leen wax tey ñu ngi fii ci xabru Seydi El Hadji Omar Ndao radiyallahu taala anhu. Gis ngeen xabru bi noonu, waaye suñu sang bi mu ngi nii toog jàkkaarloo moom. Dañu koy laaj rek tey ana ndëkk bis bi naka la ko yëgee tey ci xabru bi ñu nekk ci Seydi El Hadji Omar.
Xaajo bu nit indi Yàlla faj yaay Seydina Muhammad. Bés bi ñu ko yàgg yëgee, waxuñu sax xabru bi, waaye bañ séenee soroor bi rek dañ am yëg-yëg boo xam ne mënuñ ko wax. Waaw, rawatina buñ toogee ba ci kanam xutbul kabir, xawsul jaamia, ki nga xam ne grade bu Yàlla di teg wala Yàlla teg na grade bu nit xam ci Yàlla, Mawlana Seydi Hadji Omar kooku moo tëdd nii. Dama ne bu ko Sénégal xamoon, kenn dootu dem fenn, ñëpp Daaru Salaam. Lim ràngoo néew na nitu Yàlla bu ko ràngoo. Kooku ci biir xam la nekk. Nañ dalal xel Sénégal, bu buggee mu defar, nañ d'accord sangam. Bu ñu ko d'accord lépp lépp rafet. Dafa am loo xam ne Yàlla boo ko roogee ci jëmm, jëmm boobu amul déedéet. Waaye jëmm ji nag dafa nekkoon jëmm ju baax, jëmm ju lewet, lem lañu yoroon yëpp mu téye. Li nga gis nii yëpp daa poccet rek. Waaw, li nga gis nii yëpp dafa poccet, waaye saako bi da ko takk ba mu dëgër, parce que saako bu sottee woon kon kenn dootu wax keneen, ñëpp moom la ñu wax. Waaye waaw, moom nee na woon moom bëggul génn, ndax bu génnee nangu taalibe jàmbur, bëggul génn, bëggul génn. Kooku ci xabru lañ toog, xabru boo xam ne waxuma la, waaye boo ko duggee xaaju boo indi Yàlla faj, xaajo boo mun a ñaan ci xabru Seydi Hadji Omar Yàlla faj. Loolu ñun nekkul lu ñuy wax ngir ne suñu sëriñ la, waaye dañ koo wax ngir xam, dañ ko jaral. Maanaam indi fi xaajo boo xam ne jaaxal nañu, jàmbat ko ci barkeem. Ñun dofuñ de, duñ jaaxil, duñ ko ñaan moom, déedéet, waaye dañ koy ñaan ci barkeem, ci barke fi mu tëdd, xawsul jaamia. Kooku suuf su mu tëdd, boo fa toogee loo fa ñaan Yàlla, Yàlla defal te moom sikki sikki amul ne xawsul jaamia. Moo tax maa ngi dégg tey mu ñëwee premier di ziar, am kuy wax ci wàllu ziar dafa xaraam, ma ne waaw, tolluwaayam la rek. Waaw, tolluwaayam la rek. Xam nga nit ku ne fa nga toll nga mën a wax, waaye kii ñëw teg fi ay millions sax ngëneel rek la, ñëw teg fi ay millions ngëneel rek la. Ndax ki nga xam ne li Yonent bi xenu woon xen nañ ko, li Cheikhul Tidiane xenu woon xen nañ ko, kooku boo toogee ci xam loolu loo fa defee. Waaye nag nit ku nekk fu muy toog xam nañu ko. Waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla barkeel xiwalam, teraangaam, wërsëgam, Yàlla ñu dab, Yàlla jooru suñ kaw, te Yàlla musal ñu, sàmm ñu ci barke Mawlana Seydi Hadji Omar. Kenn du moom, nit Yàlla tollut ni moom, déedéet, nit Yàlla jotut li Alaaji Omar Ndaw jot radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mii sëriñam, li mu toog ci maqaama xilaafa, Cheikh Tidiane sa toog ko ci. Cheikh Tidiane sëriñam, waaye moom li mu toog ci maqaama xilaafa, Cheikh Tidiane sa toog ko ci. Yàlla Yàlla dimbale ñu bañ gën koo bëgg. Maa ngi dégg Baye Bass ataalallahu baqa mu ne bëgg Seydi Hadji Omar maanaam dee na jaamu Yàlla. Dëgg la, boo ko waxee koo xam ne dafa fees dell ak xijaab, mu ne loolu mënta ne. Lu lan moo tax mënta ne? Ku bon du bëgg kii, ku jubul Du bëgg kii, ku tegul ci yoon du bëgg kii. Kon saa yoo ko bëggee rek jub nga, tegu nga ci yoon, kon nga jaamu Yàlla. Bëgg Seydi Hadji Omar jaamu Yàlla. Waaye damay bañ a wax rek lu ëpp, waaye ku doon wax lu gën a garaaw. Waaye am na loo xam ne kii jaam daggul mënu ko yenu. Waaye sang la boo xam ne ñëpp a ko war a liggéeyal, ñëpp a ko war a d'accord. Waaye xaaju bu nit mën a am na ko indi jàmbar ko ci kanamam, Yàlla faj xaajoom ci barkeem incha Allah. Bu ko kenn ñaan nag, bu kenn ñëw ne Hadji Omar may ma nangam, ñun duñ jaahil te duñ jëf-jëfi jaahil, maanaam moom mënta may, waaye ci barkeem la ñuy ñaanee Yàlla, ndax Yàlla gërëm na ko, nangul na ko, jox na ko. Léegi nag ci barke loolu nga xam ne Yàlla jox na ko, ci lañuy def tawassul, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu. Bu ñu ñëwee di ziyaare, bu ñu ziyaare mooy bu ñëwee nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay leeram, Yàlla yokk barke. Waaye ñun ni ñu war a def mooy ñu ñaan Yàlla nag ci barke kii nga xam ne moo tëdd fii, xaajo Yàlla faj. Waaye buñ def mukk ne Yàlla fajal ñu wala ñu téye ci wëññi di raay, déedéet, yooyu bokku ci. Seydi Hadji Omar ëpp na loolu, waxuma la biir xawru bi, Daaru Salaam foofu toog. Waaye parce que ñeene ma woon mu ne ma ñëw Daaru Salaam wu ñëw gisoo benn sëriñ sax faju xaajo. Waaw, mu ne ñëw Daaru Salaam gisoo benn sëriñ ñëw rek dugg Daaru Salaam wu ñëw faju xaajo. Rawatina nga ñëw dugg daaru ziyaare kilifa yi, rawatina nga ñëw dugg daaru ñëw ci biir xabroom ba, loolu dafa day seen Yàlla ñu ko Yàlla fayal jaay Mawlana salawaatu.
Mbokk yi, salaam mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan TV Junudullah, dégg ngeen sang bi li nga xam ne moom la wax ci Mawlana Seydi Hadji Omar Ndao radiyallahu taala anhu. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm, waaye duñ ko bàyyi ba tey, dañ koy toppaat, ndax li mu wax ci sang bi dafa rëy, ndax ñun bëgg nañoo xam kan mooy Seydi Hadji Omar radiyallahu taala, ndax kii doon wax moom jàpp leen ne moo nekkoon moo maamam bi nga xam ne moom la ko tuddee tey, moo nekkoon ak benn Seydi Hadji Omar radiyallahu taala anhu. Kon kii bu waree wax war naa wax, su watoo war naa wax, waaye su waxee wax na, waaye su waxu tamit war naa wax. Kon sëñ bi dañ lay ñaan rek di la laaj Seydi Hadji Omar radiyallahu taala, sa maam bi nga xam ne moom lañ tuddee, dana naka la ñu àndee woon. Te mbokk yi nga xam ne ñuy seetaan TV Junudullah, ñoom tamit bëggoon nañ si xam tuuti ci sa maam boobu nan la nekkee woon ak Seydi Hadji Omar radiyallahu taala.
Waaw, maam boobu mooy Maam Modou Diouf radiyallahu anhu. Ku yàgg Daaru Salaam, maanaam boo nee Modou Diouf xam na ko, ndax ñi mu kennale woon Mawlana Seydi Hadji Omar. Waaye ci mbaaxu Seydi Hadji Omar ak ma xaamam bu rëy, Mawlana Modou Diouf bi muy jógee Siin di ñëw fii, waaye mu ngi ko fekk Medina Ndaween, boobu sañ dagul Daaru Salaam, boobu moom nekkul sax jullit. Ñoom ñoo nekkoon buuru Siin, mu waroon a falu buur. Ab leer feeñu ko di ko joxoñ Mawlana Seydi Hadji Omar, muy wër di ko seet, di wër di ko seet ba dajeeg moom. Waaye keroog ba mu xegsee la ko Mawlana Seydi Hadji Omar, waaye man la di waaj. Moom tamit boobu dégg olof sax, mu wax séeréer ne waaw kii laa doon gis, waaw kii laa doon gis. Mu ne ko xegsee nga. Ba mu xegsee, Seydi Hadji Omar tuubal ko, tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko Muhammad Diouf. Waaye mu tarbi fi tarbiya boo xam ne yi jaaxal na ñëpp. Mamadou Diouf deselu dara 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 Seydi Hadji Omar, léppam la ko jox. Wax nañ ne maanaam ñi mu doon fanaan kër Seydi Hadji Omar Ndao, te fekk mu ngi koy tarbiya de, waaye ci biir dëkk bi la daan fanaan, uti beneen kër. Mu ne moom ñi mu fanaan Hadji Omar Ndao ci biir dëkk du xorom. Maanaam bu xëyee ñu ne Mamadou Diouf du gis ganaar, bu xëyee fajar teel dem na àll ba balaa moo ñëw géexee. Lim bi tarbiya yëpp noonu la ko tarbiya, tarbiya na ba ñibbi. Saa yoo ko mosee fekk mu toog, boo ko ne sëñ bi, mu ne dee sëriñ kenn la, Mawlana Seydi Hadji radiyallahu anhu, waaye sëriñ amul beneen. Moom noonu la àndee góor gi, jox ko léppam, waaye góor gi tànqal ko ba mu tàqalaate moom. Moo tax Seydi Hadji Omar du kenn. Mamadou Diouf nee na bi muy ñëw di jullit, nee na Modou Diouf réeru ci zahir, réeru ci baatin. Man ak moom ci leeru Yàlla ba nii mu yemale ñaari baaraam yi, mu ne Modou Diouf nañu xem fii, bu ñu fi rombee lakk ci leen. Loolu la ko wax. Góor googu nag moo defal Modou Diouf, te ba tey foo dem boo ne Modou Diouf ñu ne waliyu la, ñëpp nangul ko ak wilaayam. Te bi muy ñëw ne Yàlla nekk jullit, ah mu def ko jullit, def ci moom alquran, def ci moom leer, ne ko nag demal nga defal jàmm. Moom tamit mu dem Siin, leeral Siin dëkk ba mu ne. Keroog ba ko Mawlana Seydi Hadji Omar di yebal foofu, benn kuy wax ashhadu an laa ilaaha illa ne ko, kenn kuy wax ashhadu an laa ilaaha illa ko. Mu bëgg a tox ma Seydi Hadji Omar yónnee ne wax leen Modou Diouf ne ko foofu mu toog foofu laa ko sant. Lamp lu muy jëriñ, ñu ne ko leeral, mu ne Modou Diouf lamp la.
Bàyyi na ko biir Siin. Waaye tey boo fa demee, amul kenn koo xam ne da nga gis koo xam ne nga ne kii jullit, loolu amatul foofu, lépp raaf na. Bi muy dugg foofu, dëkk boobu moom moo doon capitalu sàngara. Maanaam koo xam ne da ngaa bëgg tey sàngara, Xabaara ngay ñëw. Waaye tey contraire am na tey. Tey kuy laajte masala wala nga bëgg diine, Xabaara nga jëm. Loolu Mawlana Seydi Hadji Omar moo ko def radiyallahu anhu. Moo tax kenn du moom. Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw kenn du moom. Yëg ko ak ñàkk koo yëg, wala xam ak ñàkk koo xam. Waaye Seydi Hadji Omar Ndaw li mu defar, ñooñu rek dañoo xéemu. Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, bi ko àdduna yi Seydi Hadji Omar Ndaw yebalee foofu, moom li mu defar ci ay muqaddam nit mënu la ko wax. Waaye lim tuubal ci jullit, loolu nit mënu la ko wax. Defar na ñoo xam ne dañoo gumba gisuñu, mu jàngalee bañ ma ko alxuraan. Ay gumba te maanaam foo yàqee alxuraan ñu ne yàqu nga. Gumba goo xam ne Mawlana Modou Diouf moo ko tuubal jàngal ko, fu ne la ko nit dikkalee ci xaajo. Loo wax bu ne barke Modou Diouf Yàlla faj xaajo. Ci barke boobu fan la ko jëlee? Ci Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw. Ndefar googu fan la ko jëlee? Ci Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Kon boo ma waxee ne sa maam nu mu dundee Mawlana Seydi Hadji Omar, dund boobu ak lam ko sottil moo waral ñun ñuy xeeñtu loolu ba tey. Xorma googu moom la ñuy sàmm, ndax moom bu ñu wanutoon Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw duñ ko xam. Kon ñun fan lañ jëm? Xam gi ñu xam Seydi Hadji Omar Ndaw dañ cee sant Yàlla, am ci fier, sant ci bu baax Modou Diouf, ndax bu toon moom duñ xam Mawlana Seydi Hadji Omar. Moom moo ñu xomat xomat ñu ba nañu fii la barab baa ngi nii, ñu ñëw dugg ci garab barab bi. Moo tax sant nañ Daaru Salaam, lu ñu fa def xeeb nañ ko, nuñ ko yëkkatee rek xeeb nañ ko, nuñ ko jàngalee rek xeeb nañ ko, ndax lam ñu defal ñun mënuñ ko fay déedéet. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin la sang bi wax léegi, waaye ba tey ñi ngeeg moom ci xabru bi muy Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Dégg ngeen li mu lu baax li mu wax bu baax ci ki nga xam ne mooy maamam di turandooram, li mu wax ci li ko Seydi Hadji Omar radiyallahu taala defal. Kon kenn du Seydi Hadji Omar radiyallahu taala anhu, saka mooy jël koo xam ne musutu nekk jullit mu def ko waliyullah. Kon kooku ku jara seet ay mbiram la. Kon buñ la ci waxee dara rek war ngaa gën a gëstu lan mooy Seydi Hadji Omar Ndaw. Kon dëkk bii ñu nekk muy Daaru Salaam du dëkk boo xamante dëkk caaxaan la. Nañu xool lan moo fond dëkk bi ak dëkk bi tey ba fi mu toll tey lan moo ko téye. Kon yaakaar naa ne sang bi li mu wax ba tey duñ ko bàyyi, dañ ko ci yokkalaat rek, gën ko laajaat, ndax ba tey li waa ji waxoon mu ne des na ci biir. Ndax tey ji kii di wax ci moom moo nekk koo xamante ne nii mooy sëtu Mamadou Diouf, mooy ki muy wax naan moom la Seydi Hadji Omar Ndaw taala defal. Kon kii tey war naa wax ci moom. Moo tax sang bi dañ lay wax rek ne la barakallah barakallah. Léegi sang bi mu ngi nii, dama koy tëjee, dama koy laaj rek laaj bu gàtt mu tënk ko ñu dem. Mooy Mamadou Diouf. Mamadou Diouf jamono bi nga xamante ne mu ngi ñëwoon Pamar du dund, xam naa dund na fa coono. Naka la mën a dundee ak xaal boobu noonu ni mu mel ci moom? Mu ñëw ci dëkk boo xamante ne ni wóor na dëkk bii nii ñoom xamuñ luy jullit, li ñu xam mooy caaxaan bu jër lañ xam. Tey ñi dem ba dëkk boobu sosu ba mu def fa leer, naka la dundee coono boobu ci biir dëkk bi, naka la ko dundee moom Mamadou Diouf? Bismillah.
Waaw, Seydi Hadji Omar Ndaw bu la yaree dara du la jaaxal. Déedéet. Nit Yàlla ku mat bu defee ci yow li muy def ci yow amul lu lay jaaxal. Mamadou wax naa la bi muy ñëw di Seydi Hadji Omar Ndaw dafa tas këram fase ay soxnaam. Boobu sama baay juddu na. Bi muy fekk saa Seydi Hadji Omar Ndaw boobu man sama waajur juddu na. Mu tas këram fase ay soxnaam ne leen dafa wuti Yàlla. Ñëw di Seydi Hadji Omar Ndaw mu def ci moom li mu def ci moom, mu wuññeeku ci dëkk bu lëndëm. Bu ñëwoon sàkket jàkk ji mook taalibe yi naankati sàngara yi bu ñu naanee pare dañuy ñëw tuur fa ndox daane sàkket. Bu ñëwee day jël jaaseem fekk ci xormaam ga ak ni ko Seydi Hadji Omar Ndaw yaree. Boo waxee mu ne damay defar fenêtre fekk tuur ndox bi ak sàngara bi,
ndax bañ na nit ñi xam lan lañ def ci sàkket bi.
Waaw kay.
Barakallah.
Loolu lay dagg pour génnee ko. Mu nekkee noonu, mu nekkee noonu am délégation bu ñëw ci Seydi Hadji Omar Ndaw ne ko Modou Diouf de fa nga ko ba foofu doona waar de, foofu lëndëm na de, mbaa foofu moom dëkkuwaayam la. Am na ñu bëri Saalum def nañ délégation pour ñaan Seydi Hadji Omar Ndaw mu jox leen maam Modou Diouf mu nekk seen dëkk. Mu ne leen déedéet, fa ma ko samp foofu la. Dama ne Modou Diouf lamp la, lamp ci biir lëndëm day leeral. Modou Diouf nekk fa Ba benn bés mu léegi yematuñ ci tur ndox, waaye mu sàkketaat ñu ñëw daane yëpp, mu sàkketaat ñu ñëw daane, mu dem ci borom dëkk bi ne ko suma sëriñ de dooleem ci xajul ci kenn, def na ci man loo xam ne waxal ak ñoom, bu ma demaatee fekk benn sàkket bu daanu, képp ku ko daane ba ilaa yawmi diin da ngay dugg ci biir suuf doo génn, te da ngay dem di dem di dem ba biir suuf ci dooleem Mawlana Seydi Hadji Omar. Waaye keroog lañ ko gëj a daane.
Allahu
Tey boo demee ay sàkket nekk dafa, waaye leneen la fa ne. Mawlana Seydi Hadji Omar def na ci moom loolu. Ba muy ñëw ci dëkk ba boobu, dëkk bi da ngay jékki-jékki guddi rek nga gis mu tàkk, mu mel ni ñëpp daw dimbale si dëkk bi. Boo ñëwee doo gis dara, ay jinne fa ne. Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw def ci Modou Diouf loo xam ne ba mu fa duggee di taxarmiku la muy taxarmiku, tey jinne sax nekk. Coono yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon gis ci zahir, ñun jàpp ne coono la, loolu bànneex la ci moom, ndax kaamil moo ko yar. Nit ku mat bu la yaree, maanaam jikkoom ngay jël. Mawlana Seydi Hadji Omar lu nekk daj na ko, ah bi mu jógee jaamal lu nekk daj na ko, waaye noonu waaye noonu man sëriñ laa de waajal Seydi Hadji Omar ñu ne woon sëriñ laa de, balaa maa dem jaamal sëriñ laa, waaye sëriñ laa de. Sëriñ ñi ngay xamee ne sëriñ la mooy ay taalibeem. Xoolal ñi mu defar, koo dem da ngay foog ne sax mooy Seydi Hadji Omar radiyallahu anhu. Kon moom nan la meloon, kenn mënu la ko misaal. Da ngay wax ba sonn rek nga ba, wala sa xol fees nga ba, waaye Seydi Hadji Omar Ndaw daal li ñuy ñaan Yàlla, yal nañu ko Yàlla fayal, yal nañu ko Yàlla fayal. Teraanga bu ñu am, lu ñu nit ñi nawee fu ñu mën a yem, Mawlana Seydi Hadji Omar lu ñu mën a te taalibeem fu mu nekk ci àdduna nit ñëpp a koy soxla, waaye moom soxlalu kenn. Déedéet, taalibeem fu mu ne ñëpp a koy soxla laa wax, waaye moom soxlalu kenn. Doo dem ci kenn ne ko lekk te ñëpp a ñëw ci yow jàmbat, ci buñ la jàmbatee boo ñaanee Yàlla fa jaajo. Barke Mawlana Seydi Hadji Omar, yal na ko Yàlla fayal. Yaay Seydi macha Allah.
Bu ko defee bëggoon nañoo xam moom yow bi nga duggee ci sero bi, lan nga yëg sa xol ak lan nga ci sant léegi looy dénk nit ñi, ban xorma la jox ak nu ñu fay nekkee?
Waaw, sëñ bi, asalaamaaleykum. Man nga baal ma, man de dama ne benn kii boo xam ne 70,000 laa ilaaha illallaah mu ci daw ak 100,000 bismillaahi rahmaani rahiim ak 100 kaamil. 100 kaamil yooyu Alaaji Moustapha dama ba ma ñëw mu ne ma na nga jàng 10 kaamil. Boo jàngee 10 kaamil ñooñu jàng li ci des. Dafa am sax, am na sax ñoo xam ne dina jàng la mat 20 ñëw ne ko jàng nañ nangam nangam, waaye man benn bi daf ma wax ne ma na nga continuer ci xabru bi dafa jàng alquran. Yàlla def fi mu nekk nii Yàlla yóbbu ma Ndakaaru fi mu ne siyaar ak gàmmu laa fi ñëw dafa jàng alquran. Lépp lu ma waay mën a dimbalee nag man genn wàll bi laa amee ma dara manuma dara, waaye lu mu waay mën a dimbalee ci Yàlla rek a tax ci kaamil bi nga dimbali ma ci Yàlla tax nga baal ma, loolu rek laa doon waaw.
Incha Allah, incha Allah dañ la dimbale, dañ la dimbale.
Ak itam maanaam looy dénk maanaam ñëw ci xabru bi siyaar ak ana ban xorma lañ fa war a nekk, naka la ñuy siyaar?
Waaw, alhamdulilah. Ba ma dugg ci biir xabru bi, li ma yëg moom lamiñ bi ma ko tudd wala ñi mu ko wax, dafa am loo xam ne ci Mawlana Seydi Hadji Omar ñi moo koo xam wax ko déedéet, parce que day ëpp déggu nit ñi. Waaye fii bu dul fii du ma toog ci suuf, waaye bu ma mënoon gas fii dugg sax danaa ko def, ndax xormaal kii yëg-yëg bi ma am loolu laa yuqaal. Maanaam buñ ko waxee penc mi dina am lu si gisaat.
Mu ne waaw, looy dénk taalibe yi nga xamante ni tey ñoo ñëw fii di ziyaara ak di feddali seen kóllëre ak Seydi Hadji Omar radiyallahu taala anhu?
Ñooñu li leen dénk mooy xorma rek. Bi xurmatin wasala man qad wasal,
Barakallah.
waaye wa bi xayri xurmatin saqata man qad saqata. Maanaam xorma fu waaye xegg moo la fa xeggale. Sëriñ da nga ko jox xorma bu mat sëkk, jëriñ ci moom. Waaye boo ko joxul xorma doo jëriñ ci moom. Yellante woon nag lu ne nga def doo xam doo jëriñ ci moom. Boo bëggee jëriñ ci sëriñ da nga ko jox xorma. Xorma bi mooy lépp lu mu doon bañ bañal ko, lépp lu mu bëggoon nekk ci, bu ko jaawale ak Yàlla, bu ko jaawale ak rasulillahi. Seydi Hadji Omar Ndaw dafa bàkk Yàlla, bàkk Yàlla, bàkk Yàlla ba alhamdulilah ni mu ko kennalee kenn kennalewu jox rasul salawatullahi alayhi lim moom, lim jox yonent bi, nga xam ne tey guddi gii guddi yonent bi moom moo ko xoote. Li mu wax yonent bi kenn waxu ko, kii li mu wax yonent bi amul kenn koo wax yonent bi salawatullahi alayhi.
Kooku nag boo ñëwee ci barabam, na nga war a def mooy jox ko xorma. Xorma gi mooy lan? Mooy boo ñëwee nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk leeram. Waaye tourné ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla faj sa xaaj. Noonu la ñuy ziyaare. Ziyaare doo ñëw jublu xabru bi nga ne xabru bi lay ñaan. Déedéet, loolu shirku la, loolu bokkaale la. Te Mawlana Seydi Omar bugul ku bokkaale Yàlla ak dara. Dafa jox Yàlla kennam ki ba boo ko gisee sax nga yaakaar déedéet. Kon lii xorma mooy boo ñëwee moom nga ñaanal ko. Ñaan nag ci barkeem Yàlla, barke nit Yàlla ki tedd bii, maa ngi ñaan suma xaajo nangam ak nangam, fajal ma. Boo paree nga dem, bul tilimal, bul yàq, bul xuloo, bul wax dara. Loolu mooy xorma, te noonu la ñuy ziyaare. Waaye ay njabootam duñ fi baax nga jàpp leen, loo xam jox leen. Gis nga Daaru Salaam, loo fi joxe nga foog ne ñàkk ndox, da nga koy gën a am. Loo fi joxe, maanaam boo demee dugg lay doon. Seydi Mouhamadul Bachir mu ngi ca kër ga toog, ku ko xool xam ne baayam rek moo fi ne, radiyallahu anhu, ataalallahu baqaa. Kon lu ñu xam ne leen ko jox, terale leen ko, sagalee leen ko ngir barke seen baay Seydi Hadji Omar Ndaw. Lu ko waay jox du sotti. Kon daal ci gàttal loolu rek lañ bëgg a wax. Xam naa ñu ngi war a dem feneen te temps bi gàtt na, waaye ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñu ngi jégalu ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ci barke Mawlana Seydi Hadji Omar, xaaju bu fi nit indi Yàlla na faju, xaaju zahir, xaaju baatin, luñ xam, luñ xamul, luñ mën a wax, luñ mënta wax, luñ xalaat, luñ mënta xalaat, xaaju bu waay indi Yàlla Yàlla faj. Waaw, te bu ma bañ ma ne lépp faju. Waaw, xaaju yëpp ay faju incha Allah ci barke Seydi Hadji Omar. Nañ ko jox suñu xol yi, jox ko suñu alal, jox ko suñu doole, jox ko lépp, jëriñu àddina ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.